Rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki STTV Chagaratu Touba, ñëwaat ak yéen ci vidéo bu am solo lool ci ismu jalal ni mu jàppaloo ak suratu Fatiha ak secret bi di iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Mun leen bëgg la leeral incha allahu taala. Mbokk yi, ismu jalal bëri na ay tasrifaat lool, waaye bii bu ci nëbbu la nag, ndax ñaan la goo xam ne ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam la bàyyi ko woon, daan na ko ñaane lu bari. Mooy bismillahi lazi la yadurru ma ismihi shay'un fil ard wala fi samaai wa huwa samiul alim. Soo ko wàññee daf lay jox 4508, mu tolloog juróom-ñaari ismu jalal, muy 644 fois 7. Kon gis nga ñaan gi doole ji tax mu bëri, bokk na ci mbootu jalal bi laxasu ci biir. Waaye soo jëlee 4508 yooyu nga jël inverse am muy miroiram, day nekk 8054, mooy baatinu chiffre bi. Soo ko plusee ci 4508 mu jox la 12 562. Soo ko divisé ci 11 arafi jalaal yi mu nekk 1142, moo tolloog allahu iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, tolloog tur wu magoo di fooy xayun ahlala un, muy tur wu bari barke. Waaye loolu taxu ñoo jóg tey, mbokk yi. Kon gis nga fi bismillahi lazi la yadur ma ismihi tàmbalee ak na mu duggaatee ci biir sootu Fatiha, na mu jàppee allahu iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Mbokk yi, sirru bi boo ko dee liggéey da ngay am ak ngëm ak yaqin sa diggante ak sa borom, te itam Yàlla dina la dimbali, musal la ci pexe jinne ak yu nit yi, te itam dana yokk sa wërsëg incha allahu taala. Ana noo koy liggéey? Boo defee astaghfirullah 100, jàng salaatu ala nabi 100, da ngay indi bismillahi lazi la yadur ma ismihi shay'un fi ardi wala fi samaa'i huwa samiul alim 158, mu tolloog allahu Muhammad. Nga jàng allahu iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in 1142, nga teg ci sallallahu ala Muhammadin 92 fois. Incha allahu taala, boo ci saxee di ko liggéeyee nii, da nga dem ba dara dara dootu la jaaxal sa diggante ak nit ñi, ndax Yàlla moo yor sa protection. Chers frères et sœurs, aujourd'hui nous vous avons amené un grand secret. Ce secret-là, c'est bismillahi lazi la yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samai huwa samiul alim. C'est une prière qui vient de notre prophète Muhammad alayhi salatu wassalam. Mais il y a un secret dedans, parce qu'il y a un secret qui se cache sur ce doigt, c'est 7 jalal. Ce secret, c'est 4508. Si vous le divisez en 7 parties, c'est 644, donc c'est 7 jalal. Et si vous prenez l'inverse de ce chiffre, 4508, ça vous donne 8054. Et si vous additionnez les deux nombres, ça vous donne 12 562. Si vous le divisez sur les 11 lettres de Jalal, ça te donne 1142. 1142, c'est Allahu iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'inu. Donc, vous verrez, c'est un grand secret. Ce secret-là, si vous travaillez ce secret, tu auras la foi et la certitude envers Allah. Et aussi, vous aurez sous la protection divine, sous la protection d'Allah subhanahu wa ta'ala. Et vous êtes aussi protégés sur les menaces des djinns et des êtres humains. Et vous aurez la richesse, inshallah ta'ala. Comment travailler ce secret? Il faut d'abord faire istighfar 100, salatu ala nabi 100, et vous amenez bismillahi allazi la yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samaa'i wa huwa samiul alim 158 qui correspond à Allah Muhammad. Et vous amenez Allah iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in 1142. Vous savez, Allah iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in a un nom Qu'on s'appelle Fuway Rayun Ahla Laon. Mais aujourd'hui, je m'enseigne seulement Allahu iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Et après, vous faites sallallahu ala Muhammadin 92 fois. Inch'Allah ta'ala, si vous travaillez ceci comme je vous l'ai dit, Inch'Allah ta'ala, vous aurez toutes les garanties venant de subhanahu wa ta'ala. Salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.